Mashahid yawm alqiyamati nee na yawma tashaqqaqu, bés ba dana xotteeku samaawu asamaan bil xamaami ci niir yi, fu malaaka tollu rek dal di wàcc. Wa nuzila wàcceef almalaikatu malaaka yi tanzilan ak wàccee. Almulku nguur yawma idin keroog alxaqu guy dëgg li rahmaani ñeel na Yàlla. Wa kaana nekk na mu yowman bés boo xam ne asiran bu jafe la alal kaafiriina ci yéefar yi de. Wa yawma ya'addu, bés ba dana matt addaalimu aji tooñ. Loolu ñu ngi ko wàccee ci Uqbata Ibnu Abi Muaytin. Moom dafa amoon ak xaritoo diggante moog Umayata Ibnu Xalaf. Umayata nag di ko xiir muy lor yonent bi ci waxam ak ci jëfam. Alquran nag ne wa yawma ya'addu, bés ba dana matt addaalimu aji tooñ ja, te mooy Uqbata Ibnu Abi Muaytin. Bés ba dana matt ala yaday ci ñaari loxoom. Yaqulu ma nga naan yaa laytani yellante man ittaxatuma jàpp sabilan aw yoon maa rasuli ànd ak yonent bi de, bu kon lii duma dal de. Yaa waylataa taskare ñeel na ma, laytani yellante man lam attaxis jàppatuma fulaanan diw xalilan mu di xarit de. Te kooku mooy Alquran. Alquran siixlu na tuddaaw turam ci biir téere bi, mooy Umayata Ibnu Xalaf, mooy fulaan. Laqad adallani réeral na ma ani dikri walis alquran baada is jaani gannaaw bu dikkale ma. Wa kaan nekk na cheytaan xadulan di geccalaakoon di toroxalaakoon lil insaani ci nit de. Bokk na ci seeni ñaawteef ba tey. Wa qaala wax na rasulu yonent bi ne yaa rabbi Yàlla inna qawmi naka samaw nit ittaxasu jàpp nañ hadal quran mahjuran mu di lu ñu tool lu ñu bàyyi wala lu ñu tongu, mooy ñu bàyyi ko de. Nee na ñett dañoo porte plainte ci Yàlla. Nee na plainte baa ngi xaar. Alquran juñ teg cim néeg te kenn jàngatu ko mooy quranan mahjur, ak jàkk ju ñu defar te nit ñi julli wuñ fa mooy masjidul mahjur, ak borom xam-xam boo xam ne kenn demut jàngi mooy alimun mahjur. Ñooñu seen plainte mu ngi ci Yàlla, mu ngi xaar jaam yi. Yowmal qiyaam dana leen laaj lu tax demu leen woon jàkk ja, lu tax jàngu leen woon téere ba, lu tax laaju leen woon alim ba. Moo tax mu ne Yàlla inna qawmi sama nit ñi ittaxadu jàpp ne hadal quran mahjuran mu di lu ñu bàyyi de, mu nekk loo xam ne dañ koo tongu kenn du ko laal. Wa kadalika naka noonu jaal naa la ñu mujjal li kulli nabiin ñeel bépp yonent aduwan noon minal mujrimina ci def ko ci bàkkaar yi. Wa kafa doy na bi rabbika sa borom haadiyan di aji jubal wa nasiran di aji dimbale de. Wa qaala wax na le dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ lawlaa nuzila te wàcceef alay ci moom alquran jumlatan mu nekk jumla waahidatan ba di benn. Kadalika naka noonu li nu sabbita ngir ñu saxal bi cam fuaadaka sab xol de. Warattal naaw toftale nañ ko tartiilan ak toftale. Wala yaatoonaka duñ di keele bi masalin ci wenn lépp ilaa jiinaaka lu mooy ñu dikkeele bil xaqi ci lu gën a nekk dëgg wa axsanu tey gën a rafet tafsiran ci mpiri. La dina ñi nga xam ne yuxsharuuna def na fanga leen ala wujuhum seen kanam ya ilaa jahannam jëm ci jahannam ulaayika ñooñu sharun ñoo yées makaanan ci béréb wa adallu ñoo gën a réer sabilan ci yoon de. Mu ngi ñëw ci lenn ci xeet yi nga xam ne weddi woon nañ seen yonent. Mu ne wala qad aatinaa joxoon nañ Muusa alkitaaba téere ba wa jaal naa def nañ maa ànd ak moom axaawu mbokkam Haaruun waziran mu di jaraafam di ko dimbale. Fa qul naa ñu ne izhaba dem leen ilal qawmi jëm ci nit ñi la dina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañ bi ayatinaa ci suñu kawtéef fa damarnaahum ñu alag leen tadmiiran ak alag de. Wa qawma nuuxin ak nitu noox lamma kaddaboo ba ñu weddee rusul yonente yi axraqnaahum labal nañ leen wa jaalnaahum ñu mujjël leen dinaa si ñeel ni ñaayata ñuy kawtéef. Wa atadnaa ñu xare lil zaalimiina ñeel way tooñ yi adaban mbugal moo xam ne alima aji metti la mu de. Wa aadan ak nitu aad ak samuuda wa asaaba rasi ak waa teen ba mooy nitu Shuaybu ya wa quroonan ak ay maas Bayna dalika diggante ñooñu le katirin lu bari. Wa kullan képp ci xeet yooyu weddi woon Yàlla, darab naa sadd nañ la woo ñeel ko alam saalay léeb de. Wa kullan képp ci ñooñu tabbar naa alag nañ ko tadbiiran ak alag de. Wala qad ataw dikkoon nañu it al qaryati ca dëkk ba, allati dëkk ba nga xam ne umtirat tawaleef na ko matara sawin taw bu bon ba mooy Sadum. Afalam yakunu ndax nekku ñoon yaraw naa di gis ko, bal lu fi nekk kaanu nekkoon nañ laa yarjoona yaakaaruñu woon nushuuran dekki. Loolu moo tax loolu dal leen. Bokk na ci seeni bon bon ba tey. Wa iza raawka ndem gis nañ la, in yattaxidunaka den ñuy jàpp la illaa huzuwan lu may nga nekk ku ñu yejji de. Ñu nga naan ahaza ndax kii, ahaza ndax yonent bi, ahaza ndax jëmm ji, allazi mooy ki nga xam ne baasa yónni na ko laaw Yàlla rasul mu dib yonent. Kooku laajuñ ko pour bëgg koo xam, dañ koo laaj pour weddi ko. In kaa danaka jege na la yudillu naa di réeral ñu an alihatina wali suñ Yàlla ya, lawla an sabar naa donte ko nag muñ gënu muñoon alayha ca loola. Fa sawfa yaalamuuna xal si nañoo xam xiina yaraw na waxtu wa danañu gis alaa danañu xam man adallu kan moo gën a réer sabilan ci yoon. Arayta dooma solo man ittaxada ku jàppane ilaahu yàllam ja hawaahu muy bànneexam. Afa anta ndax yow takkunu ngay nekk wakilan di ko ñu sukkandiku Ali ci moom, am taxsabu ndax da ngay jortu ne anna aktarahum gën jëbëri seen yasmauna dañuy dégg aw yaqiluun wala dañu am xel de. In hum deet ñoom ilaa kal an'aami lu mooy ñu mel ni juru kër gi, ballu fi nekk hum ñoom adallu ñoo gën a réer sabilan ci yoon de. Mu delloo si bëti nit pour mu xool li nga xam ne mooy ad-dawaahirul kawniya, mooy lépp loo gis rek, muy asamaan si, muy suuf si, muy garab yi, muy seen keppaar yi, muy ngelaw yi ak ndox yi ak géej yi, naka noonu montagne yi, yii yëpp dafay tekki amuk Yàlla. Moo tax waykat bi ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Loolu moo tax mu bëgg léeg-léeg ngay xool mbindeefi Yàlla yi ndax nga xam ci Yàlla. Moo tax mu ne alam tara ndax xooloo ila rabbika jëm ci sa borom kayfa madda naka muy tàllalee adilla keppaar gi. Gisoo Yàlla ni muy tàllalee ker gi, muy gudd di gudd rek ba yàgg lépp maase nekk ker. Walaw shaa su ko neexoon la jaaloo mu def ker gi saakinan muy aji dal, du màgg jëm fenn. Su ma jaal naa ñu def shamsa jant ba dalilan muy tegtalaale yi ci jant bi. Su ma xabadnaahu ñu ngëb ko ilay naa jëm ci ñun xabdan ngëb goo xam ne yasiran gu yomb la. Suñu neexee rek ñu ngëb ker gi, guddi ñëw lépp nekk ker. Wa huwa Yàlla mi allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeen leen layla guddi libaasan muy koddaay, wa nawma mu def nelaw subaatan muy naflaay, wa jaala mu def naara bëccëg nushuuran muy waxtu wu ñuy tasaaroo di wuti wërsëg. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne arsala yónnee riyaaxa ngelaw ya bushuran ñu di way bégle ci taw bayna yaday rahmatihi ca kanam yërmandem de. Wa anzala mu wàccee mina samaa'i ci asamaan maa ndox taxawran may laabalaakoon li nuxiya ngir ñu dundal bi ci moom baldatan am réew maytan wudaa ji dee wa nusqiyahu ñu nandal ko mi maa xalaq naa lépp lu ñu bind ndox mi ñuy taw ci la ñuy naan ana aman moo xam juri kër gi la wa anasiya ak nit ña katiren yu bari, ndax ndoxam géej gi mënee su ko naan, kon ndox mi yàllay taw moom la ñuy naan. Benn ñu naan ko fekk ko ci kaw wala ñu fekk ko ci dex yi wala ñu xëccal ñu ko ci dex gi wala ñu gasal ñu ko ci suuf si de yëpp suuf see ko naanoon, waaye ndoxam taw bi la de. Wala qad sarrafnaahu teqale nañ baynahum seen diggante li yadakkaroo ngir ñu waare faa baa bañ na ak sarana si gën jaabari ci nit ñi illaa kaforan lu mooy ñu nekk di way weddi de. Walaw shiinaa suñu neexoon la baas naa ñu yónni fii kulli qaryatin bépp dëkk nadiran ji waare. Wala tuti bul toppal kaafiriin yéefar yi wa jaahidhum na nga jiyaar bi ak moom jiyaaran jiyaar boo xam ne kabiran aji màgg la mu de.
Mu ne ma ngi indi dalailu tawxid. Wa huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne maraja bind na mu wala maraja tàllal na albaxrayni ñaari géej yi. Haada gi azbun gu neex la, furaatun guy temtemi la, wa haada gi milxun xorom la, ujaajun am ngañ la. Wa jaala mu def baynuma seen diggante barzaqan ab diggale, wa xijaran ak tere, mahjuran guñ tere de. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na minal maa'i ci ndox basharan mbindeef, fa jaaloo mu mujje ko nasaban mu di askan, wa sihran ak goro, wa kaana nekk na rabbuka sa borom qadiran di aji àttan de. Yàlla xakim la. Askan yi ni mu duggantee, nit ku nekk da nga am saw askan, kii jur kii, kii jur kii, kee bokk ak kee ndey, kee bokk ak baay, mu yaa nekk askan wu yaatu. Wante su ñu defee li wolof di wax dërëm bi génnul gaal gi, mooy askan wi rek di dencante, kon bokk gi du yaatu na mu toll woon lay toll. Waaye da ngay wuti jabar feneen fu bokkut ci askan wi lay jege, kooku ñëw am doom, bokkante gi ñëw, ñooñe it nekk ak jaxasoo. Moo tax Yàlla ne nasaban ne wa sihran, ndax seeru bokkut ci nasab bi. Wa yaabudoona ñu ngi jaamu min dooni laa lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfaahum du leen jëriñ, wala yadurruhum du lor leen. Wa kaana nekk na alkaafiru yéefar dahiran di aji feeñal ak weddeem ala rabbi ci boromam, dahiran di aji manifesté ak weddeem ala rabbi ci boromam de. Wa ma arsalnaaka musuñ laa yónni yow yonent bi illaa mubashiran lu may nga nekk di aji béglee, wa nadiran nga nekk di aji waare. Qul wax ne maa asalukum laajuma leen Ali ci topp ak min ajrin benn yoon illaa man shaa, lu mooy ku mu neex rek mu ànd ak man, an yattaxisa mu jàpp sabilan aw yoon wu jëm ci Yàlla, ila rabbi jëm ci boromam. Wa tawakkal sukkandikul alal xayyi ci Yàlla mi dund, allazi mi nga xam ne laa yamuutu du dee, wa sabbih na ngay sabbaal bi am di kentam, wa kafa doy na bii ci Yàlla xabiran di aji xam bi dunubi ibaadihi ci bàkkaari jaamam yi de. La dinañu la di mooy ki nga xam ne xalaq bi na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf bu ma baynuma li ci diggante bi, fii sittati ayaamin ci 6 fan, su mastawa topp mu yemoo alal arsh ci arash arrahmaanu kooku moo di Yàlla, fas al laajal bii ci moom xabiran aji dañ kumpade. Wa ida qila ne waxeef na lawum ñeele usjudu sujjoot leen li Rahmaan ñaar Rahmaan, xaaloo ñu ne wama Rahmaan, kan mooy Rahmaan, ndax ma ca Yaman laam, ndax ma ca Makka la, anasjudu moo ndax dañuy sujjoot li ma taamuruna ci la da nga digal ñu ko, wa zaadahum wax jooju dolli leen nu fooran ak fañ de. Allahu akbar. Buur ne tabaaraka bari na yiw la si Yàlla mi nga xam ne jaala def na fi samaay ci asamaan buroojan ay ngunu, wa jaala mu def fiyaa ca moom siraajan kandiye wa qamaran ak weer muniiran bu daaji leer. Huwa moom Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na layla guddi wa naar ak bëccëg xilfatan ñu di way wuutuwante li man araada ñeel ku na mënaan ye dakkara mu waa muy waaru aw araada wala mu namma shukuran ak sant de. Wa ibaadu rahmaani jaamu Yàlla yi dëgg lazina mooy ñi nga xam ne yamshuuna ñu ngi dox alal ardi ci kaw suuf si waaye xaw nan ñu nekk ñoo xam ne ñu jàppandi lañ. Wa ida xaatabahum su waxee ak ñoom aljaahiluna way réere seen daraja, kooku ñëw ba xamul darajaam bëgg leen a ñàkki teggiin, xaaloo ñu ne ko salaaman ñun ñoo ngi ñaan jàmm de. Wala di nag ñi nga xam ne yebituuna dañuy fanaan sujjadan di way sujjoot, qiyaaman di way taxaw li rabbihim ñeel seen borom, ñi ñooy ibaadu Rahmaan. Wala di nag ñi nga xam ne yaquluun dañuy wax ne rabbana Yàlla atrif Yàlla nga soppi annaa ci ñun azaba jahannam mbugalam jahannam. Waxtu wu ne ñu ngi ragal Yàlla di ko ñaan mucc de. Inna azabaha naka mbugalam safara kaana nekk na xaraaman di aji war de. Kon ibaadu Rahmaan sa borom nee na aw melokaan la, ku mel noonu rek bokk nga ca, ku melul noonu bokkoo ca. Melokaan woowu nag la Yàlla wax ne ñi ni meloo dëgg juróomi melokaan la.
Ku ko mel yow yaa bokk ci ibadur Rahman. Ku ko moomu, ku ko melul nag, jaamu Yàlla nga de, waaye bokkoo ci nag ñi ñuy joxoñ ba tuddee leen ko. Mooy bu njëkk bi da ngay nekk nit ku baax, ku yomb, ku jàppandi, booy dox doo am genn rëy rëylu. Ñaareel ba mooy bu leen di tooñee ba réere sa daraja, yow nga wax jàmm, dal di jàmm ak moom. Ñetteel ba mooy bu guddee da ngay fanaan a julli, di taxaw di julli ak sujjóot. Ñeenteel ba, foo toll yaa ngi ñaan Yàlla, di ko ragal, di ñaan mbugalam. Juróomeel ba mooy loo am da nga cay joxe, te booy joxee doo yàq, waaye doo nay itam. Da ngay nekk diggante yàq ak nay, diggante boobu ci ngay yem. Nii daal boo ni melee, yow yaa bokk ci ibadur Rahman. Boo ni melul nag, kon doo ci bokk de. Kon duut aw tur wala kenn du ko tuddee, wut mbooloo tuddee ko sa bopp du tax nga nekk ko. Moom da ngay mel nii rek wala bokkoo ca. Wa ibaadu rahmaani, jaamu Yàlla ya, alladina mooy ñi nga xam ne yamshuuna ñooy dox, hawnan ñu di way jàppandi, alal ardi ci suuf, wa ida xaatabahum, ndem janoon ak ñoom, wax ak ñoom, aljaahiluuna kuréer ba réere darajaam, xaaloo ñoom duñ ko tontu loola, waaye ñu wax salaaman jàmm. Wala dina mooy ñi nga xam ne bu guddee yabituuna dañuy fanaan sujjadan di way sujjóot, wa qiyaaman di way taxaw li rabbim ñeel seen borom. Wala dina mooy ñi nga xam ne yaquluun dañuy wax na rabbana Yàlla asrif, yal na nga soppi anaa ci ñun azaba jahannam, mbugalam jahannam, inna azabaha naka mbugalam ma kaana nekk na garaaman di aji war de, innaha naka moom safara saat bon na mustaqaran ci saxuwaay wa muqaaman ak saxuwaay de. Wala dina mooy ñi nga xam ne iza anfaqu suñuy dundale ci seen alal lam yusrifu duñu ko yàq, walam yuqtiru duñu ko ngottal, wa kaana nekk na bayna zalika diggante ngottal ko ba mu néew ak baril ko ba muy yàq xawaaman. Loolu mooy yoon wi nga xam ne wu jub la. Seen melokaan ba tey, wala dina mooy ñi nga xam ne laa yad'uuna duñu jaamu ilaahan Yàlla aaxara jeneen maa laay muy ànd ak Yàlla. Mooy ñi nga xam ne wala yaqtuluuna duñu rey nafsa bakkan lati bi nga xam ne xarama xaraamal na ko laaw Yàlla ilaa bil xaqi lu mooy ci dëgg. Mooy ñi nga xam ne wala yaznuuna duñu njaaloo. Wa man yafal ku def na daalika njaaloo yalqa mu daje ëllëg asaaman ay bakkaar yudaafu def na fulande lawa ñeel ko azabu mbugal yowmal qiyamati wa yaxludu dana sax fii ci mbugal ma muhaanan mu di ku ñu doyadal illaa man lu mooy koo xam ne nag bi mu defee lii taaba tuub na wa amana mu gëmaat Yàlla wa amila mu jëf amalan jëf joo xam ne saalihan aji yiw la, fa ulaayika ñooñu yubaddilu laahu dana soppi Yàlla sayaatim seeni ñaawteef xasanaatin mu di yiw, wa kaana nekk na laahu Yàlla gafuuran di aji bale rahiman di aji yërëm de. Wa man taaba ku tuub na wa amila mu jëf saalihan jëf ji yiw fa innahu naka moom yatuubu dina tuub mataaba nay tuub ila laay jëm ci Yàlla de. Wala dina ñi nga xam laa yashhaduun du ñu seede zora ay nar mukk ba tey ci la bokk. Wa iza marro bu ñu romb bi laxwi ciy caaxaan marro ñu romb fa kiraaman di way tëdd de. Wala dina mooy ñi nga xam ne ida dukkiroo ndem waareef na leen bi ayaati rabbihim ci alquran seen borom lam yaxiroo du ñu rot alayha ca moom su man di way tëx wa umyaanan di way selmaxa, waaye dañ koy xool settantal ko te dégg ko. Wala dina mooy ñi nga xam ne yaquluun dañuy wax ne rabbana Yàlla hab lana yal na nga may ñu min azwaajina ci suñu jabar ya wa duriyaatina ak suñu sët ya qurrata ayun sedd bët wajal naa yal na nga def ñu imaaman ñu elimaan lil muttaqin ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla de. Loolu boo seetee melokaan yooyu nekk na 11 melokaan pour nga nekk bokk ci ibaadu Rahman. Fukki wasfu yooyu sifaat yooyu ak benn foog nga meloo ko. Bi ci mujj mooy walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Ulaika ñii yujzawna def na fay leen alxurfata taaxi kawee ci aljanna bi ma sabaru ngir la ñu muñ. Wa yulaqawna danañu daje fiyaa ci aljanna taxiyatan ay noyoo wa salaaman ak jàmm de xaalidina ñi di way beelu fiyaa foofale xasunan rafet na mustaqaran ci saxuwaay wa muqaaman ak saxuwaay de. Xul waxal ne maa yaabaw du faale bikum ci rabbi sama borom lawlaa duwaawukum donte ko nag seen ak ñaan de. Foofu fa la ñaan amee Daraja bunt bu rëy la moom ñaan. Yàlla nee na su fekkoon du ngeen ma ñaan, man du ma leen faale. Bu ngeen ma ñaanul loon, du ma leen faale. Kon ki ëpp li muy ñaan Yàlla, kooku la Yàlla di faale. Ki ëpp li mu ko dul ñaan, kooku Yàlla ne faalewu leen de. Qul maa ya'ba bikum rabbi, maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Faqad kadabtum, bu ngeen ma ñaanul rek weddi ngeen ma, ndax ngeen yaakaar ne awma lu ma maye. Fa sawfa yakunu, kon dana nekk mbugal ma li zaman di lu ñu waral ci seen kaw de. Kon fukki melokaan ak benn mooy melokaanu ibaadu rahmaan. Ku ca bëgg a bokk noonu ngay mel. Sooratu Shuara, Yàlla gannaaw bu mu limee melokaanu jaamu Yàlla yu baax yi, wax naa la ne pour nga bokk ci ibaadu rahmaan ay melokaan la alquran ko tuddal boppam, da nga ni mel. Soo ni melut nag duhul ay shakliyaat, yarab si kim ak mbubb mu gàtt ak loolu taxut a nekk ibaadu rahmaan. Ibaadu rahmaan lii Yàlla wax nii la, dafa ne wa ibaadu rahmaan allazin, indi fukki melokaani benn, noonu rekk la. Idéologie baa nga noonu le. Waaye bu fekkee sikkim bu rëy rekk la wala ak mbubb mu gàtt la, loolu du tax nga nekk dara. Loolu ay shakliyaat la. Diine du ay shakliyaat, ay melokaan yi feeñ nii rek du loolu. Diine ay jikko la ak i melokaan yoo xam ne yu rafet la, ak i topp ak bàyyi ay tere. Suratu Shuara, saaru waykat ya, Màkka la wàccee. Taa seen miim moom moo ci mag ci taa seen miim yi. Ci suratu Shuara Yàlla dana ci nettali lu bari ci xissa Musa. Danaa la tënkal léegi incha allahu ni mu tasaaroo ci alquran. Tilka loolu ayatul kitaab yi mooy kaawteefi téere bi almubiini bu daa ji biir. Laallaka ndax yow baaqiun aji alak nga nafsaka sa bopp. Ki ñu doon jàngal dafay wax ne da nga koy boole, da nga naan laallaka baaqiun nafsaka, bul rey sa bopp, allah yakunu ne gaa yi nekkuñ mu'minin di way gëm rek, gaa yi gëmuñ Yàlla, jarul nga ci rey sa bopp, bale nag Yàlla bu ci alak sa bopp de. Inna sha suñu neexoon nu nasil ñu wàccaalim ci ñoom mina samaa'i ci asamaan ayatan kawtéef fa dalat dal di mujj anaquhum seen doqee xaadiyen di way toroxlu laa ci loolu. Yàlla ne su ma neexoon ma indi am mbugal moo xam ne dama leen di forcer ñu gëm Yàlla, ñoom ñëpp ñu sëgal seeni loos dal di toroxlu nangoo gëm. Waaye kon nag man Yàlla defuma loolu, bàyyi rek. Kon bu ci rey sa bopp, ku weddi bakkoog Yàlla. Wa maa yaatihim du dikkal leen min dikrin ak waar min arrahmani gu bàyyee ko ci Yàlla muhdasin goo xam ne gu ñuy waxee la illaa kaanu lu may ñu nekk mu'ridina di way dëddu anu walis ko de. Faqad kaddabu weddi nañ fa sa yaatihim xal sana dikkal leen am baw ma soleil la nga xam ne kaanu nekkoon station di yejji bii ci loolu de. Awalam yaraw ndax dañoo seetut ilal ardi jëm ci suuf si kama nabat naa ñaata lanu saxal fiyaa ca min kulli zawjin bépp xeetu garab wala bépp xeetu gàncax wala bépp xeetu lëf loo xam ne dañ ko tollanti kariman bu daa ji tedd. Loolu mooy xeeti gàncax wala bépp min kulli zawjin bépp xeet rek kariman boo xam ne ji tedd la. Inna fi zalika ji nekk la ci loolu laayatan kawtéef wa maa kaanu nekkut aktarum gën ja bëri seen mu'minin di way gëm Yàlla de. Wa inna rabbaka nak sa borom la huwa moom al azizu mooy aji not ci kàttanam, arrahimu mooy aji yërëm de. Fii nag dana jël ci xissa Musaa lu bare bare. Kon ma tënkal la ni mu tasaaroo ci alquran yépp nag, nettali woon nañ ko ci gannaaw. Xissatu Musaa ma nga tàmbalee ci suratul Baqara. Jàng nañ ko ci Laaraaf, jàng ko ci Yunus, jàng ko ci Huud, jàng ko ci Taaha, di ko jàng léegi ci Shuara, nar kaa jàng ci Namli, nar kaa jàng ci Qasas, nar kaa jàng ci Gaafiri. Ñëw na ci suratu Sajda, mu ngi ko mujj tuddee ci suratu Naziat.
Mooy xissa bi gën a yéemu, waaye bi gën a tasaaroo, bi gën a yaatu ci Alquran. Xissa bi nag ay élément la mu ñoo ko composé, ay temi tem la yoo xam ne bokkut. Bu fekkee ne ci suratul Qasas la, fi Musaa juddoo ak fi mu nampee lay wax. Suratu Taaha it loolu lay wax. Bu fekkee suratu Shuara bi ñuy jàng léegi la, fi Musaa yaroo ci néeg Firawna lay nettali. Bu fekkee ne ba tey ni Musaa génnee Égypte gàddaay dem Madian, loola ci Taaha la koy nettali ak ci Qasas. Musaa ba mu àggee réewu Madian nam fa nekkee, loolu ma ngi ci Qasas. Musaa dañ ko tontoo di ko fay, muy sàmm ñi di ko fay, loolu ci Qasas lañ ko jàngoon, lañ ko nar a jàng. Musaa ni ko Yàlla feeñee ci Waadil Muqaddas, loolu jàng nañ ci suratu Taaha, xalse na ko jàngaat ci Qasas ñaari béréb yu bokkul. Dana ñëw ci Namli, ñëwoon na ci Taaha ci ñaari béréb. Ni Yàlla yónnee Musaa, jàng nañ ko ci Taaha ci ñaari béréb, daan ko jàng léegi ci Shuara, daan ko jàngaat ci Naziat. Musaa del si Égypte nag di woo Firawna jëmee ci Yàlla, loolu jàngoon nañ ko ci Laaraaf, dañ ko jàng léegi ci Shuara. Musaa ni muy xuloog Firawna, bi Firawna waxee ne mooy Yàlla, loolu ci Taaha lañ koy jàng, daan ko jàng léegi ci Shuara. Mu Firawna ni muy réere yàllug Yàlla, loolu ci Qasas la nekk ak ci suratu Ghafiri. Kawte fi Yàlla jox Musaa ni ki yet waag loxo baag njéeréer laag jaraada xumal ak dafaati ak dammoog tamsu, loolu ci suratul Araaf lañ koy jàng. Jàng nañ ko ci Yunusa, jàng ko ci Taaha, daan ko baamtu léegi ci Shora. Musaa ak Firawna, li Firawna continué ci kéeféer gi di lor bani Israila, jàngoon nañ ko ci Laaraaf, xalse ko jàng ci Xaafiri. Ni ñu dajee di su fexeel Musaa pour rey ko, looloon ci Xaafiri. Ni ko Musaa labalee ba mu nekk kawtéef, looloo ngi ci Laaraaf de. Daan ko jàng nañ ko it ci Lisra, daan ko jàng ci Namli, jàng ko ci Qasas, jàng ko ci Zuxruf, jàng ko ci Naziat. Musaa ni mu génnee ànd ak bani Israila, Firawna dab ko, mu labal ko, loolu ci Laaraaf lañ ko jàngoon ak ci Yunusa ak ci Lisra yi ak ci Taaha, daan ko baamtu léegi ci Shora, noo ngi koy mujj jàngee ci suratu Duxaan. Kon loolu mooy anasir yi nga xam ne ishtamalat alayhi qissatu Musa. Moo tax mu ne wa iz naada, jàngatal ba wooyee rabbuka sa borom Muusa, ne ko ani eey iiti dikkalal alqawma nit ñi addaalimina ñi di way tooñ, xawma Firawna, niti Firawna Yàlla, alaa yattaquuna, ndax duñu ragal Yàlla? Xaala mu ne rabbi Yàlla, inni man axaafu ragal naa an yukaddibuuni, ñu weddi la ma, ñu weddi ma de, wa yadiqu di xat sadri sama dënn, wala yantaliqu te du boy lisaani sama làmmiñ, farsil yónnil ilaa Haaruna jëm ci Haarun, wala um ñeel na leen aliya war ma danbun bakkaar, faa xaafu ragal naa an yaqtuluuni ñu rey ma. Xaala wax Yàlla ne kallaa déedéet, fa zaba dem leen bi ayatina, yóbbu leen samay suñuy kawteef, innaa ñun Yàlla maa kuma dana ak yéen mustamiuuna way déglu la ñu de. Faatiya dikka leen Firawna, fa quulaa wax leen yéen ñaar ne innaa ñun rasulu rabbil alamina, yonente borom bi ndefi lañ de. An eey yow Firawna, arsil yónnil maanaa ànd ak ñun bani Israil. Qaala ba mu ñëwee wax ko, qaala wax Firawna ne alam nu rabbika, ndax yaruñ la woon fi naa ci ñun waliidan nga di gone guñ for. Walid mooy ku ñu juree ca àll ba rek for la indi, yow nga ñëw ci sama kër baay ñu yar la fi nga nekk walid, wala bi sa nga sax fi naa ci ñun min umrika sab dund sinina ay at mu nekk nga ba am 30 at, wa faalta nga def fi faalta ka sa jëf ja lati yi nga xam ne faalta def nga ko, wa anta yow minal kaafiriin boobu yéefar nga ndax reyal nga fi nit de. Qaala wax Muusaa ne faaltuha def naa ko Isan boobale waa naamen min ad-dallina, maa ngi bokk ci ñi nga xam ne kenn yónneegu leen woon, kenn wanaguma yoonu Yàlla, ma réere ko de. Fa faratuma daw minkum ci yéen, la maa xiftukum ba ma leen ragalee. Fa wahaba may li ñeel ma rabbi sama borom xukman, tey jox na ma atte, wa jaal ni mu def ma minal mursalina ci ñu yónni ña. Wa tilka loolu ni'matun xéewal tamunnaha dana ko xéewal alay ci man ana abatta ngay jaamu lu bani Israil. Qaala wax Firawna wa ma rabbul alamin, rabbul alamin mi ngay wax moom kan la, kan mooy borom bindeef yi, ndax du man? Qaala wax Musaa déedéet, du yow de, moom kay rabbu samawaati mooy borom asamaan wala ardi ak suuf wa baynahuma ak li ci diggante bi, in kuntum ne nekk ngeen muuqiniina di way wóolu de. Qaala mu wax li man xawlahu ñi ko wër, allaa tastamiuuna, xanaa du ngeen déglu de. Qaala mu ne rabbukum mooy seen borom wa rabbu abaayikum mooy borom seen baay yi alawwaliina ñi di way jëkk. Qaala mu ne inna rasulakum seen yonent bi lazi bi nga xam ne ursila yónneef na ko ilaykum jëm ci yéen la majnuunun ku ñu jinneel la, ku dof la de. Qaala wax yonent bi na rab Yàlla kay rabbul mashriqi mooy borom penku wal maghribi mooy borom sow wa ma baynahuma ak li ci diggante bi, in kuntum dem nekk ngeen taaqiluun di am xel de. Qaala mu ne moom Firawna la in ittaxadta booy jàppee ilaahan Yàlla xayri ju mujj dul man laa jalannaka danaa def la minal masjuuni ni ñuñ tëj kaso de. Qaala wax Musaa ne awalaw jiituka ndax donte indil naa la bi shay'in ci dara mubinun lu wóor. Qaala mu ne fàtti bi indi ko in kunta boo nekkee mina sadiqina ci way dëggu ya de. Fa alqaa sànni Musaa asaahu yatam wa fa izaa hiya cig betteel su'baanun jaani ñangoor la mubiinun bu daa jibir jig jaanu de. Wa nazaa mu génne yadahu loxom ba fa izaa hiya cig betteel baydaa mu daa ji weex li naadiriina ñeel ñi koy xool de. Qaala mu wax lil mala'i ñeel mbooloo ma hawlahu ñi ko wër ne ah ngóor si kat inna haza naka waa ji la saaxirun ab jabar la alimun waaye bu xam ak njabar la yuridu bëgg na nag an yuxrijakum mu génnee leen min ardikum seen suuf bi sihrihi ak njabaram ga fa maada taamuruun lan ngeen di digle de. Qaalu ñu ne arjihu muñal ko wa axaahu mbokkam Haarun wa baas yónneel fil madaayini ci dëkk yi xaashirin ñu di way ñëw, ñu di ñëw mbirom ñu di way booloo, ñu ñëw booloo mel ni ñu ñu fang. Su ko defee nga woo jabarkat yépp yaatu ko ñu dikkal la. Bi kulli saxaarin képp jabaraakoon alimin ku di aji xam jabar. Fa jumia booleef saaratu jabarkat ya ba ñu booloo nag. Xaalu ñu nga naan li Firawna ayna lana ndax ñeel nañu la ajran yool in ku naa dem nekk nañ naanu ñun alxaalibina ñoo di way nodde. Xaala mu ne naam waawaw wa innakum yéen isan boobale la min al muqarrabina bokk ngeen ci way jege Yàlla yi. Xaala wax lahum ñeel leen Muusa alqu sànni leen ma antum laa yéen mulqoon way sànni ngeen ko. Fa alqaw ñu sànni xibaalum seen buum ya wa asiyihim ak seen yet ya. Wa qaalu ñu nga naan bu ñuy sànni bi izzati Firawna ñu ci barkeb Firawna de, comme ñun rek ni ñuy def lépp lu ñuy def barkeb keneen ku dul Yàlla lay doon. Ñoom it loolu la ñuy wax ñoom it bi izzati Firawna inna ñun la naxnu ñun alxaalibuuna ñoo di way nodde. Fa alqaa dal di sànni Muusa asaahu yetam wa fa izaa hiya ci betteel talqafu dana lekk maa yafikuuna lépp loo xam ne dinañu fekk ko foofu de, wala maa yafikuun lépp lu ñu duudal Yàlla ñu fekk ko foofu ñu duudal ko Yàlla. Loolu yëpp if ko bi yëpp yetu Musaa bi moo koy lekk de. Fa ulqiya daanoof saaratu jabarkat ya saajidina ñi di way sujjóot. Xaalu ñu nga naan aman naa gëm nañ bi rabbil alamin borom bindee fi mooy rabbu Musaa boromi Musaa ak Haarun. Xaala wax Haaru Firawna ne amantum lahu xanaa da ngeen koy gëm qabla an azana njëkk may joxe ndigal lakum ñeel leen innahu naka Musaa la kabirukum mooy seen mag mooy seen professeur de lazi ki nga xam ne allamakum ndeke moo leen xamal seera jabar. Fa la sawfa taalamuuna xal sa ngeen a xam la uqatti'anna danaa dagg aydiyakum seeni loxo wa arjulakum ak seeni tànk min xilaafin cib jàllawle wala usallibannakum danaa daaj leen ca kaw garab yaaj may ne mboole seen. Xaala ñu ne ko la dayra munoo def dara lu ñu lor de ndax inna ñun munqalibuuna way nar a dellu nañu ila rabbina suñu borom. Inna ñun kay natma dañuy yaakaar an yaxfira di baal na ñeel ñu rabbuna suñu borom xataayaana suñu bàkkaar an kunna ndax nekkoon nañu awwalal mu'minina ngir benn ñi gëm Yàlla de. Fa awxaynaa ñu wax yu ila Musa ne ko an eey asri rañaanal bi ibaadi ak sama jaam yi innakum yéen muttabauna ñuy topp ngeen. Fa arsala yónni Firawna fil madaayini ci dëkk ya xaashirina ñuy ñëw mbiram ñu di way booloo ñu ne inna haa'ulaa'i nag ñii mooy ñi ànd ak Musa muy bani Israël. La shirdimatun as mbooloo lañ xaliloo nañu tuuti Wa innahum, naka ñoom, la gaa'izuuna, way merloo lañ, lanaa ci ñun de, mbooloo su tuuti la ñu merloo ñu, ñun ñi nga xam ne ñooy borom kattan. Wa innaa, ñun nag, la jamii'un, mbooloo lañ, xaadiroona, ñu ñëppay wattandiku. Fa axrajnaahum, buur ne waaye génne naa leen, min janaatin, ca tool ya, wa uyuunin, ak sewnde ya, deewuñ sax ci dëkk bi, dama leen génnee ba ci bitti, ma labal leen. Wa kunuusin, ak ndamba yi, wa maqaamin, ak maqaama yi, karimin, yoo xam ne aji tedd la. Kadalika nag noonu, wa awrasnaa, doon la nañ bani Israil, faat boowum tofal leen, mushriqiina, mbirom ñu di way, mushriqiina, ñu di way nekk ca penku dëkk ba, foofa lañ leen génnee ca penku ba, baaru Xalsum. Falammaa taraa, ba seenantee, aljamaani, ñaari mbooloo, xaala wax asaabu Muusaa ni innaa, ñun kat, la mudrakuuna, ñuy jot lañ. Xaala wax Muusaa ne kallaa, déedéet, inna ma'i, ànd na ak man, rabbi, sama borom, sayahdin, day jubal ma de. Fa awxaynaa, ñu wax yu ila Muusaa ne ko ani eey adrib, dóoral, bi asaaka, sa yet wa, albahra, géej ga, mu def ko, fanfalaqa, mu xar. Fa kaana, nekk na, kullu firqin, bépp kuré, ka tawdi, mu ngi mel ni aw doj, alazim, bu daa ji màgg de. Wa aslaf naa, ñu daal di jegel. Wa aslaf naa, ñu jegeel sàmm foofale alaaxarina, ñenn ña. Wa anjaynaa, musal nañ Muusa, wa man maahu, ak ña ànd ak ñoom, ajmaina, mboole seen. Summa agraqnaa, ñu labal alaaxarina, ñenn ña de. Inna fi daalika, aji nekk la ci loolu, laayatan, kawtéef. Wa maa kaana, nekkul, aktaruhum, gën ja bari seen, mu'miniina, di way gëm Yàlla de. Wa inna rabbaka, nak sa borom, la huwa, moom, al aziz, mooy aji not ci kattanam, arrahim, mooy aji yërëm ay jaamam de. Mu dellu si ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Mu ne watlu, jàngatal, alayhim, ci ñoom, naba Ibrahima, solo Ibrahima. Is qaala, bu mu waxee, li abi, ñeel baayam ja, wa qawmi, ak nitam ña, maa taabuduun, lan ngeen di jaamu? Qaalu, ñu ne ko, naabudu, dañuy jaamu, asnaaman, ay xiram, fa nadallu, dañuy yendu, aakifina, di way sax, laa ci jaamu xiram. Qaala, mu ne, hal yasmaunakum, ndax xiram yi danañ leen dégg, id tad'una, waxtu wa ngeen leen di woo, aw yanfaunakum, wala dañuy jëriñ leen, aw yadurruuna, wala ñu lor leen? Qaalu, ñu ne, bal, lu fi nekk, wajadnaa, fekk nañu, aabaana, suñu baay ya, kadalika, naka noonu, yafaluun, la ñuy def de. Qaala, mu ne, afaraytum, du ngeen ma solo, maa kuntum, li ngeen nekkoon, taabuduuna, di ko jaamu, antum, yéen, wa aabaaukum, ak seen baay ya, al aqdamuuna, ñu di way yàgg, ñu di way njëkk, fa innahum, naka ñoom, aduwwun, noon lañ, lii ñeel ma, ila rabbil alamina. Lépp lu ngeen jaamu tuddut Yàlla, loolu sama noon la de. Yàlla nag moom, allazi, mooy ki nga xam ne, xalaqani, bind na ma, fa huwa, moom, yahdini, dina jubal ma de. Wallazi, mooy ki nga xam ne, yut'imuni, dana leel ma, wa yasqini, te muy nandal ma, wa iza maridtu, ndem opp naa, fa huwa, Yàlla, yashfini, mooy saafara de. Wallazi, mooy ki nga xam ne, yumituni, dana rey ma, summa yuhyini, topp mu dundal ma. Wallazi, Yàlla mooy ki nga xam ne, atma, dana yaakaar, an yaxfira, di baal, li ñeel ma, xatiyati, samay ñaawteef, yawma diini, bésa pay ba de. Rabbi, Yàlla, habli, Yàlla nga may ma, xukman, àtte, wa alxiqni, nga yéegal ma, bi saalihiina, ci way yiw yi, wajal, defal, li ñeel ma, lisaana sidqin, lamiñ wu dëggu, fil aaxiriina, ci ñenn ña, wajal ni, Yàlla nga def ma, min warasati jannati naim, ci ñi doon na aljanna xéewal ja de. Waxfir, Yàlla nga baal nag, li abi, sama baay, innahu, sama baay, kaana, nekk na, mina daalliina, ci way réer ya. Wala tuxzini, bul toroxal ma, yawma yubasuuna, bés ba defi dekkal leen, yawma laa yanfaa, bés boo xam ne du jëriñ, maalun, alal, wala banuun, du caagan ay doom, illa man ataa, lu may xanaa ku dikkal laa Yàlla, bi qalbin, ci xol, salimin, bu daa ji mucc de. Wa uzlifat, jegeñe leef, aljanatu, aljanna, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Wa burizat, génneef, aljahimu, safara, lil gaawina, ñeel way réer ya. Wa qiila, waxeef, lahum, ñeel leen, ayna ma kuntum, fan ngeen nekkoon, lan ngeen nekkoon, taabuduuna, di ko jaamu ci àddina, min duuni laahi, ngeen bay Yàlla. Hal yansurunakum, ndax yooyu ngeen doon jaamu danañ leen dimbale, aw yantasiruun, wala danañu dimbali ko ñoom? Fa kubkibu, mu ne jetteef leen, fiyaa, ci safara, hum, ñoom, wal gaawuuna, ak ñi nga xam ne ñooy ngawul de, wa junuudu iblis, ak leen iblis yëpp, ajmauna, mboole seen, foofu lañ leen di jette de. Qaalu, ñu ngi naan, Wahum te ñoom fiyaa ci safara sa yaxtasimoona ñu ngay xuloo. Tallaahi géej naa ci Yàlla, in kunna naka nekkoon nañ la fi dalaalin ci réer mu beneen guddaa jibir. Is nusawwikum waxtu ñu leen di yemalee bi rabbil alamin borom bindee fii de. Wa ma adallanaa réer lañu illal mujrimoon lu may def ko ci bakkaar yi. Fa maa lanaa déet di ñeel ñu min shafiin ajramu wala sadiqin du caageen ab xarit xamimin ku daa gisa la ju xarit de. Falaw anna lanaa donte ñeel nañu karatan ak dellu, karatan ak kin dellu ci àddina, fa takkoon nakkoon kon ñu nekk minal muminina ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Xanaa réccu na waaye daf ko yéex a def de. Inna fi zalika ji nekk la ci loolu laayatin kawteef. Wa maa kaana nekkul aktarum gën ja bëri seen mu'mina di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom al aziz maa ji not ci kàttanam, arrahim maa ji yërëm de. Mu dellu si ci yonte Yàlla Noox, mu ne kaddabat weddi woon na qawmu Nuuxin almursalin ñu yónni ña. Is qaala ba waxee lahum ñeel na axuhum seen mbokk ma Noox, alaa tattaquuna xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man lakum ñeel leen rasulun yonente la aminun bu daa guddi bu ñu wóolu de. Fattaqullaa ragal leen Yàlla, waati'uuni te ngeen topp ma. Wa maa asalukum laajuma leen alay ci topp gi min ajrin benn yool, in ajriya de sama yool ila ala rabbil alamin lu mooy mu war borom bindee fii de. Fattaqullaa ragal leen Yàlla, waati'uuni ngeen topp ma. Xaalu ñu ngi ko naan anuminu laka ndax dañ lay gëm, wa tabaaka topp la al arsaluuna saay saay seeg ñu néew doole ñi. Xaala mu ne wa maa ilmi lan mu may xamal bi maa kaanu lañ nekkoon yaamaloona di def ko de. In hisaabuhum déet seen xisaab ilaa ala rabbi lu may war na sama borom, law tash'uruun su ngeen ko yëgoon de. Wa ma ana déet man nag bi taaridil muminina may dàq ñi gëm Yàlla ñi. In ana déet man illa nadir lu may aji waare la mu bin ku daa jibir ji waare de.